Ay nit yaa ngi takk sa jabar, sa jabar di reetaan, ngay reetaan, ah, di kontaan. Xool leen ko ree ji. Te gis ngeen ko, Kocc, Kocc ñaawut de, gentleman la. Xaw ma nag, mais pata la de, pata la tamit, pata la de. Ni ngeen koy gis nii, punkal la, du ko ndaw. Maanaam Kocc ndawut, du ko ndaw, punkal la. Waaw, gis ngeen ko reetaan ji nii. Fi mu toll nii nga moom am nga sérieux problème, parce que chambre ban la yóbbu, boo fa toogee tuuti sa yaram dana yàqu. Xam nga lu fa am? Koso kosaa, koso kosaa. Xam nga gëj ngeen koo gis yéen Sénégalais yi. Koso kosaa moo fa am, maanaam picc yuy génn ci sa yaram, picc yuy génn ci taat yeeg tànk yi, kanam gi nii, bouton yi. Bu ngeen demee visite di ngeen xam li ma leen wax, parce que chambre yëpp yemuñu. Dafa am chambre VIP, mais chambre yooyu xat gi mu xat, mais non seulement booy yi duñu sangu, parce que booy yi gainsman yeeg booy agresseur yu ndaw yi, sàcc yu ndaw yi, bandi yu ndaw yi, ñoom ñëpp ci néeg yooyu na leen yóbbu. Boo yooyu moom sangu xalaatuñ ko, duñu changer yére, dañuy tilim ba xeeñ. Maanaam bu la rombee yow, wala ñu gi war a génne appel, bu ñu leen génnee appel wala ñu war a dem infirmerie romb la, yow da ngay fatt sa gémmiñ en tant que jelman. Yow en tant que jelman laa wax de. Ah, yow mi nekk ci biir kaso bi, yow boo yooyu bu la rombee da ngay fatt sa gémmiñ ndax xet gi ñuy dégager. Mooy li Yàlla li ñuy misaal safara, nga xam te ne safara am nañ ci ñoo xam te nii dañuy muslu ci ñenn ñi, nga xam te ne ñëpp, ñoom ñëpp safara na nekk, mais ñëpp xam ne ne jaxal na ma moo gën a tàng, gën a bon ci safara yi. Am na safara yu ko tane, xam nga kaso yi tamit noonu la mel, dafa am kaso yu tanante, am kaso yu bon yoo xam te ne ñoom bu ñu génnee rek yow da ngay fatt su gémmiñ. Billaahi, barke Alxuraanu karim, kaso ba am na ci booy chambre yoo xam ne bu ñu tijjee da ngay fatt sa gémmiñ, parce que tellement odeur bi, xeeñaay bi, tàngoor bi, aération bi doyut. Maanaam dañuy tàncaloo nit, ay nit tàncaloo suba ak ngoon, guddeeg bëccëg tàncaloo, guddeeg bëccëg tàncaloo gu dul jeex. Loolu lan moo ko gën a metti ci àdduna? Guddeeg bëccëg tàncaloo gu dul jeex. Ah, douche yi da ngay rang, booy saw bala ngay siital bay raxas ñu fëgg la këng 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 këng, Kocc, génnal, génnal ndey douche bi nga génn. Waaw, bu bëggee day ci douche ba dem, ah, bala ngay pare di laabu ñu fëgg la këng këng këng, Kocc, génnal, génnal ndey douche bi nga génn. Waaw, sangu da ngay ran ñu jox la jeton, moo xam numéro 10 wala numéro 20 nga yor wala numéro 40. Kocc, da ngay toog di xaar sangu bi, da ngay toog di xaar de. Kaso looloo fa am de. Maanaam amul bër bu la neexee rek na bëri dem ci douche ba paccax paccax, déedéet. Da ngay toog xaar sangu bi te amul sas. Soo ndox la, soo ndox moom ngay dëkk sangoo ko, looloo fa am. Nga jël jeton ñu xaar, te bala ngay jël jeton, nekkul na jeton bi da ngay toog rang ñu jox la jeton de, déedéet, njëkkante la. Maanaam chambre bi dina am lu mat, moom chambre bi ñu ko yóbbu lu mat ay 150 personnes, 100, 180 personnes wala 200 personnes ñoo fay nekk. Maanaam bu nee jeton rek ñëpp dañuy daw njëkkante taxaw. Jeton yi mën na yem ay 20 wala ay 40, ñu joxe joxe joxe. Kocc mi xam ngeen ne mënta njëkkante parce que tàmm ko te pataa la, boo yee ko gën a metti. Kon mën ngaa toog journée bi yëpp doo sangu, wala benn yoon ngay sangu, wala boo bëggee sangu normal nga xaar ba sangu bu tane, nga xaar ba ay 3 heures du matin nga mën a jug, te 3 heures dañ lay fëgg de. Booy band yaa fa nekk, kaso la. Ku ne tëddal sa kaso nan lay wax, góor du yërëm góor, kaso looloo fa am. Danaan la ku ne na tëdd kasoom. Waaw, amul yërëm, góor du yërëm góor, loolu lan lay wax. Billaahi, looloo fa nekk ci kaso bi. Waaw, sa lépp daanaka amul dara loo xam ne bu ñëwee da ngay tranquille, loolu da ngay nekk dara doo nekk doo tranquille. Heure añ, sa boolu añ bu ñëwee, ah, da ngay xaar ba 18 heures ngeen doog a teg añ bi ngeen añ, yéen ñëpp koy bokk. Añ bi bu ñëwee moom chambre ba chambre bu ñu ko yóbbu, ay boy xiifa fa nekk. Kocc bu doon indi booli añ, ah, bu tegee booli bi une minute lay ceeb bi di def une minute, booy fabeere ko fët, giiroo ko mu jeex. Giiroo laa wax de, giiroo laa wax, dañ koy giiroo fët mu jeex, amul xaaral ma dem te ñëw, parce que chambre bi mu nekk booyee lekkuñu, dañoo xiif, dañoo sonn. Maanaam amuñu ay mbokk, kenn dugal leen colis, kenn seet si wu leen ci kaso bi. Moom chambre boobu la ko gars yi dugal, ay chambre booy agresseur, booy gainsman, ay chambre raykatu nit ak yooyu, foofu lañ ko dugal. Léegi nag li may ña Yàlla, Kocc, chambre ba ngay dugg, Yàlla boo fa taseeg waajoo xamante ni mës ngaa dugal lomotifam, wala mës nga dugal lomotifu magam, wala mës nga dugal lomotifu baayam, wala ci biir garde pénitentiaire yi seen wàllu bopp dugal nga lomotif boo xamante ne garde pénitentiaire bi kooku mbokkam la, wala sëram, wala nijaayam. Kocc, tey nga xam ne lépp dëgg la, li nga mos cellule de.
Di nga mos cellule de, te cellule sax moo tane ci yow. Cellule li muy metti metti, man xam naa ne cellule moo tane ci yow. Billaahi, parce que chambre bële dafa metti, bëri na nit, xat na, tàng na. Te fi mu toll nii yow fi nga duggee kaso moo baaxul, maanaam période tàngoor bi. Bu doon période seddaay bi sax la Kocc duggee kaso, dina toog bala mu koy miin ak yooyu dina tane. Waaw, loolu su waa dina tane, mais période tàngoor bi nga duggee kaso, il faut affaire, il faut nga ànd ak calcul, science. Période tàngoor, août, mu war a taw, te bu dee taw doo génn cour. Maanaam bu dee taw, 2 heures de temps yi lay may ngay génn cour, doo génn cour. Te yéen chambre fi nga nekk, secteur bi nga nekk, Kocc secteur bi nga ko yóbbu, couram ak bañ a génn cour ñoo yem. Parce que cour ba ñoom bu ñu fa génnee duñ fa xaj, ndax yeneen chambre bi bu ñu génnee ñoom mënuñoo xaj ci cour bi, dafa metti. Ba pare xet gi di la sonal, billaahi wallaahi taala, picc yi di génn, bouton yi fu ne lay génn sa kanam, taab yi fu ne lay génn. Loolu moom mënta ñàkk, parce que secteur bi nga nekk la, salte gi, drap yi kenn du ko fóot. Drap yi buñ ko tàllalee wala ko war lal day xeeñ xunnu xunnu. Booy yi dañ ciy saw, ñii dañ ciy mballu, ah, ñii lu nekk lañuy def. Drap yi moom, drap kaso amul fóot chaque jour di. Te chambre bi li muy yaatu yaatu dañuy ñawalante drap yi. Benn drap yu mag lay doon, ñu lalante ko, ñu paquet doog leen a paqueté ci drap yi. Drap yi dana fa nekk un mois ñu doog ko fóot. Day xasaw a xasaw. Ki nga xamante ne nga yow da nga tàmm chaque jour drap bu bees ak ngegenaay. Ngegenaay du dugg ci kaso bi. Booy kaso bi ñoom ñoo lay defaral ngegenaay, maanaam jël ay morceau ñuux ñuux ci benn morceau, defar ko ba mu nooy wala ba mu xaw a kii, ñu jox la. Te du nooy nooy boobu parce que ay morceau lay doon, mais ngegenaay du dugg ci kaso. Lii moo am ci kaso bi. Lii maanaam lii nii ngay commencé, ma ne vrai l'enfer, vrai safara ngay dund. Kaso vrai l'enfer ngay dund, vrai safara. Billaahi, ay darab yu xasaw xunn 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 xeeñ. Maanaam bu guddi jotee ban war a placé, war a lal, 11 heures la kaso bi la ñuy lal ci kaso bi. 11 heures bu jotee ban war a lal, nga découragé. Dara bi buñ ko sànnee nii rek, xet gi day ñëw, odeur bi da lay dal. Parce que amul dara boo amul dara bi kenn mënu ko fóot par une semaine, par weer la ko gars yi di fóot. Te buñ ko fóotee ci biir kaso bi dañ koy weeraat. Te ay góor ñoo koy fóot, homme de chambre yi, wala ñu fay ci gars yi foofu ñu fóot ko. Yaa ngi doog a nag daj dëgg fi mu toll nii. Kenn yéenew ko nit de, mais lii moo am ci kaso bi. Xam nga kaso li ci neex mooy ñu tooñ la dugal la fa, mais mu leer na la li yow, lii yow yaa ko def. Kocc li ñu lay toppee yow yaa ko def, maanaam yaa doon dugal ay awra jàmbur, yàq ay viwu jàmbur, am ñu ci dee, am ñu ci xaru. Ah, te loolu fi mu toll nii àtte boobu àtte criminel nan lay àtte. Maanaam yow ak reykatu nit yi yéen na ni boole, yow ak reykatu nit yi yéen a yem même àtte. Moom ak reykatu nit yi ñooy yem même àtte. Billaahi, àtte ki fait criminel la, fait criminel moom lañ koy def fi mu toll nii. Di nga toog ba xam ne nga ndeke dara jarul lii. Barke Sidi Ibrahima Fall, dara jaru ko. Waaw, man nag maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, parce que kaso tamit, ah, baax na, ndax mën ngaa génn say bàkkaar, Yàlla jéggal la ko, ah, nga soppeeku nekk ci beneen yoon ba gën a kawe sax. Ah waaw, yaa ma gën a xam nit ñi, parce que Yàlla moom mën na lu ne ci jaamam. Mën nga bon tey, mu defar laa defar ba nga xëy baax, ci boo ko xamee nga ak boo ko sàkkoo ak boo ko bëggee. Waaw, lépp lépp mën na nekk, parce que lu ne dafa am fu koy Yàlla di jaarale. Waaw, loo gis rek am na fu koy Yàlla di jaarale. Waaw, loolu moom am na. Waaw, mais metti na moom, daa fa metti. Gis ngeen dëkk bi ni mu tàngee, kaso baa gën a tàng. Gaa yi fa nekk dangay da gaa yi dañuy ñaq di siit, di ñaq di siit. Survêtement boo ko solee léegi day yàqu. Survêtement laa wax, parce que day tooy xëpp, tooy xëpp. Matelas bi ngay tëdd, matelas bi ngay tëdd dafay tooyo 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 tooy ba nga ne non, c'est pas possible. Matelas bi laa wax de, parce que ñaqu gaa yi ñoo ciy wàcc. Danga naan lii dégg la wala du dégg, te da ngay obligé tëdd ci, da ngay obligé tëdd, ngeen tëdd ci ñaq boobu, parce que da ngeen a bëri ci nit bi, 200 personnes, mu tàng jër, ñëpp di ñaq di siit, ñaq yi di wàcc, ngeen ciy tëdd di ci bërëngu. Loolooy waral ngeen di am ay taab. Loolooy waral prisonniers yi, jelmaan yi di am ay taab kaso ko saa taab yi di génn ci kanam yi, surtout tàngoor bi. Période bii la, période bii lay taab yi di génn foofu lay gën a garaaw. Infirmerie dañ lay jox garab, jox la garab, jox la garab ba sonn. Billaahi, dañ lay jox garab ba sonn, te taab yi fu ne lay jàpp, sa awra yeeg fu ne lay jàpp.
Am na ci man gis naa, dégg naa ci koo xamante ne nii fa la ñàkkee awra. Affaire dafa jàpp affaire, jàpp affaire, di ko dagg, di ko jàpp muy wokk, di ko jàpp muy wokk. Dégg naa ba noonu, maanaam mënatul dara. Lu garaaw laa leen wax, billaahi. Kaso bi dafa yéeme de. Yéen xam ngeen dara, yéen ñi may seetaan, gis ngeen ni réew mi tàngee. Nee naa leen kaso baa gën a tàng, parce que néeg la boo xam ne ay fenêtre yu ndaw la am, am ay grillage. Néeg boo xam ne ay 150 personnes, 180 personnes, 200 personnes ñoo ci nekk. Gars yi ku ne di ñaq di siital, ku ne di ñaq di siital, muy siit ci matelas bi, di siit ci drap bi, ngeen di jonjante, di ko laalante, di ci tëdd. Waaye loolu rek, loolu rek sa waay, loolu rek, waaye loolu rek dafa metti. Billaahi, loolu rek dafa metti, barke yonent bi. Waaw, loolu rek dafa metti. Te Rëbës amul génn suba ba ngoon, yenn heure yi rek ngay génn, 2 heures de temps bu dee suba gi, bu dee ngoon gi nga am 3 heures de temps, jeex na. Li ci des yëpp fa ngay duggaat. Boo génnee kuuru ngoon 3 heures ba 5 heures, ah, suba nga génn kuuru suba 9 heures ba midi. Boo génnee 9 heures ba midi, suba ngay génnaat, te 3 heures ngay génnaat. Kon da ngay def plus de 24 heures ci benn chambre. Maanaam chambre bi, kaso bi fii Rëbës, di nga fa nekk plus de 24 heures di nga ko fa def ci chambre. Parce que boo génnee 9 heures ci suba ba midi nga dugg, suba bala ngay génnaat 3 heures ci ngoon la, te 17 heures ngay dugg. Kon da ngay def foofu plus de 24 heures ci biir néeg. Billaahi, plus de 24 heures ci biir néeg. Non, kaso baaxut, moo tax yàgg fa baaxut. Jaar fa baax na de, mais yàgg fa moo baaxut. Mais jaar fa moom baax na, baax na de. Moo tax léeg-léeg damay gis ñoo xam te dañ naan la, dañ naan: "Waaw, man dama ragal kaso." Man moo tax am na ñoo xamante nii, parce que dal na ma fii, génn naa fii, ne leen: "Mais yow Moussa Seck, ñoo bokkoon benn lal ma ak moom." Am benn waay ma tasal, ma ne ko: "Mais yow, lu tax seet si woo ko, sa mbokk artiste la?" Mu ne: "Non, man sama yaram dafa ragal kaso, dafa kii." Ma ne: "Ci Yàlla, da ngaa xamul rek. Li ngay wax ni waxu tappale la sax, xam na sax, mais waxu tappale la. Loolu nit ku koy wax waxu tappale la, parce que benn nit warul ragal kaso. Mi ngi mel ni nga ne ah, li ngay ragal ragal dee, mais di nga dee, te dee wa gën a bon, parce que boobooy mandat dépôt bu mag bi. Boobu da ngay jékki-jékki rek gis sa bopp ci suuf si ak malaaka yi, te doo dellusiwaat. Te boobu moom faaw di nga ko ñeme. Loo ko ragal ragal tamit, da nga ko war di xalaat, xam ne moom dee day ñëw, te dee ak kaso benn la, parce que yonent bi salaa salaam moo ko wax, moo ne fii mooy bàmmeelu waay dund yi. Kaso bu mësaan romb kaso yi, dana fii mooy bàmmeelu waay dund yi, ñiy dund fii mooy seen bàmmeel. Ah, léegi yow noo léegi yow nga ne yow daal da nga ragal kaso, Yàlla toog di la seetaan, mais dee wa gën a garaaw, parce que boo xasee dee moom ba ne kirti mandat dépôt bu mag bi, boobu amatul rëccu, amatul ñëw di rëccuwaat. Boobu c'est fini, da ngay continuer. Mais kaso sax moo tane, parce que kaso dina raxas say bàkkaar, wàññi lu la bëri. Yàlla ku mu bëgg la fay dugal. Moo tax kaso ku fa mës a dugg, dugg fa baax na de, mais yàgg fa moo baaxut. Billaahi, defal fee yu ndaw, ah sax ñu yóbbu la fa, nga am fa 2 jours, une semaine wala 15 jours wala un mois sax, nga ñëwaat ci société bi. C'est très important, baax na. Waaw, mi ngi mel ni nga dem daara, ni daara baaxee wala armée ni mu baaxee, noonu la mel. Kaso moo gën a rawati. Billaahi, kaso bee gën a rawati. Barke Sidi Ibrahima Fall. Moo tax fi mu toll nii sama yitte yépp dama koy def ci kaso yi, di jàppale kaso yi. Waaw, moo tax man leen premier jour safar gi, xam nga weer bi séntu bu njëkk démb la woon, teru na. Léegi nag moo tax lundi incha Allah, jàmm ak salaam, damay togg ay berne yóbbu ko ca kaso ba. Ma ciy woo sama nit nag, yéen ñi may seetaan ñëpp, xeebu ma dara. Lu waay joxe ma defal ko ko ci, incha Allah rabbi. Lu waay joxe ma defal ko ci. Ku mën a joxe, ah, numéro baa ngoog: 77 829 38 38. Waaw, ku am yéene joxe te amoo, ah, Yàlla moom day fay yéene. Waaw, day fay yéene de. Ku am yéene joxe te joxe woo, baax na, Yàlla day fay yéene. Waaw, Yàlla day fay de, Yàlla day fay yéene. Ku am yéene tamit te joxe, ah, Yàlla dana la fay. Waaw, fay ko say njaboot, parce que mbirum kaso dafa du caaxaan. Ñi nekk ci kaso bi dañoo sonn de, billaahi dañoo sonn. Gars yi ñu ngi leen fa téye, attewuñ leen, ñu toog fa ay longue détention. Waaw, kaso bi dafa metti, dafa tàng. Bu la billaahi looloo fa am, looloo fa am de. Ration ba fay ñëw doyut waa kaso ba, dund gi doyut waa kaso bi. Waaw, moo tax ñi nga xam te ne amuñu bool wala amuñu ku leen dugalal dañuy sonn. Dafa metti ci ñoom, dafa metti ci ñoom, billaahi dafa metti ci ñoom.
Waaw, loolu nag état bee ci war a jàpp, jàppale détenu yi, jàppale pénitencier yi, parce que ni détenu yi sonnee noonu la pénitencier yi sonnee. Dañoo sonn ñoom it, parce que ñoo bokk coono gi, ndax ñoom seen kër la, kër pénitencier yi la di kër bi détenu yi, ñoo fa bokk yem, ñoo fa bokk yem de. Ñoom ñëpp ay prisonnier nan. Waaw, ñoom ñëpp ay prisonnier nan, parce que ñoom ñooy seen mbokk. Moo gét merci waay, ñoom ñii ñooy seen mbokk. Waaw, ñooy seen mbokk de. Pénitencier yi mooy mbokkam mooy jelmaan, jelmaan mbokkam mooy pénitentiaire, ndax ñoom la ñuy gis. Ndax boo déggee pénitentiaire, lu tax ñu teg ko fa? Pour seen kaaraange la, pour kaaraange jelmaan yi, pour ñu bañ a reyante seen biir wala ñu bañ a defante yenn yi, parce que dafay am xeex yu métti, dafay am léeg-léeg. Waaw, moom que yow yaay daw rek, mais boo dawul moom, parce que façon jikko bu ne nga fay gis, façon nit bu ne nga fay gis, koo xam te ne maa tey lay doxee, ñëw tooñ la ba pare offensé la, yoonam du ci nekk. Léegi nag yow boo amul xel, ah, sa kaso moom du neex, mais boo amee xel mën nga fa tëdd kaso bu neex ba génn dem sa yoon, parce que kaso xel mu sell la koy tëdd, esprit tranquille. Waaw, esprit tranquille, nekk bandi nag, il faut nga nekk bandi moom. Boo nekkul bandi du jàll de, déedéet, boo nekkul bandi du jàll. Il faut nga nekk bandi, nekk guerrier. Waaw, am esprit sain, esprit tranquille, correct, réglé, kenn du la yeb. Waaw, nga jàpp sa njàmbur, loolay dëgg de. Mais fi mu toll nii lii, ah, baax na. Man de waaru naa, dama waaru de, dootuma wax ay waxam. Mais yow li lay dóor mi ngi ñëw. Capo Boss de Negri Adamo, yow li lay dóor mi ngi ñëw, egsi na ba pare. Mais dama ne woon dootuma wax say wax parce que yow doo nit ku baax. Mais Yàllaa la weer. Yow mi fi toogoon ne xam nga Kocc, boo ko messager mu jël, bu dugalee vidéo bu la neexoon nga ne ko dindil vidéo, mu dindi vidéo bi. Yaa ko fi wax te kenn sexalu la lem bi nga koy wax. Yaa toogaat ba tey Kocc daanu ci kàmb gi, nga taxaw naan xawmaa Kocc tey, xamoo Kocc suba. Yéen ñi may seetaan, dama leen laaj, Adamo kaa bu fi mës a am, dégg ngeen ko mu taf taf nit ka, saaga ndeyam, waxal ko ay bal? Est-ce que bi Kocc daanoo ba léegi mës ngeen a gis Adamo taf ndeyi Kocc di saaga ndeyam? Mosoo leen ko gis te amagut. Maanaam Adamo laaye fugut ci Kocc saaga ndeyam wala mu taf vidéo saaga ndeyu Kocc. Man maay wax ak yéen de, seetlu leen baax li ma wax. Déggagoo leen benn yoon, déggagoo leen benn yoon Adamo saaga ndeyu juge du désert. Déggal juge Kocc, non, juge du désert mii kii bindal ma ko, moo nekk sama xel. Juge du désert, ndeysaan, ñi ngi déggante téléphone maak moom, sama waay la, parce que maak moom ñoo bokkoon benn chambre. Juge du désert ñoo bokkoon nekk chambre. Ndeysaan, woo na ma téléphone bërki démb rek, woo na ma téléphone di leen nuyu, di nuyu Sénégalais yi. Mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, wax dëgg Yàlla. Mi ngi tëdd kasoom normalement, te xam naa dina génn léegi parce que commencé naa taxaw tribunal, ñu ngi koy àtte. Waaw, demoon na, mais dafa dem ñu renvoyé ko. Dem na taxaw tribunal, mais dafa dem ñu renvoyé ko. Incha Allah rabbi, xam naa après màggal gi bu soobee Yàlla dina taxawaat. Am nañ yaakaar incha Allah bu taxawee tamit, parce que war na tëdd na penam normalement ba pare. Waaw, loolu mooy dëgg. Voilà, léegi nag Capo mi, Boss des Negri, moom li ko metti man teguma ko, parce que sa ñàkk ñëw Sénégal du man. Yow yaa toog xool ba mu neex la, nga opté woo saaga ndey, nga opté woo génne awra jàmbur, nga opté woo xawi sutura nit ñi ak di fenal gor ñi ak di leen duulal ak di xool fooy far ak foo dul far ndax xaalis bi lay fay. Loolu yow yaa ko opté. Lii moo la tere dugg Sénégal. Yow xeexuloo sa réew, doo patriote, doo tus. Maanaam saagakatu ndey nga, moo tax munoo ñëw Sénégal. Kon man soo ma meree, xawma loo may meree, mënumaa ñàkk a wax ci yow nag, parce que doo nit ku baax, doo référence. Damay bañ xale yi sénégalais yi di la roy te bëgguma ñu roy la, parce que doo nit ku baax. Yow lii dal Kocc tey, Kocc waroon naa xam ne lii dina ko dal, ndax yow da nga ne bërët 2019 nga tàmbale sa carrière, 2021, 2022 nga wane say kooy. Yàlla futti la ba nga set, ne la simmil tubéy ji, nga simmi tubéy ji, mun la simmil tiset bi, nga simmi tiset bi. Malaaka baa ngi taxaw de, yor mbolde bi, ne la simmil kilote bu ndaw bi, nga simmi kilote bu ndaw bi.
Wane say xuur bëccëg ndara kàmb ñu tàppa lappa yi ëppante sutante dafa sutante. Man bi ma gisee xuuru Adamo yi rek mu sutante laa xam ne kii du jur doom. Waaw, bi ma gisee xuur yi mu sutante laa xam ne kii moom du am doom. Waaw, parce que ñaare loolu fa ma ko daan gisee mooy xar yi nga xamante ne naar yi dañ leen daan tàpp, da ngay gis seen xuur yi di sutante. Laa xam ne yow moom da nga yara daal doo dem. Léegi nag Adamo, sa ngir yow sa askan fii la ko Yàlla nar a yemale. Maanaam ngir gu ne da ngay gis Yàlla léeg-léeg ca Aadama ak Awa, dañuy jóge ca Aadama ak Awa di ñëw di ñëw di ñëw, ngir gu ne am na fu mu koy yemale. Yow nga sa bos sa ngir yow Aadama, ah xaw ma Moussa Dieng nga tudd, xaw ma su ma juumut Moussa Dieng la tudd. Ah yow sa ngir yow Aadama fii la yem, maanaam yow dootoo jur doom, doom du la dondu, maanaam yow sa histoire ci yow la yem. Waaw, li jóge sa baay ñëw ci yow, ci yow lay jeexee, yow dootoo am doom, c'est fini, jeex na, da nga yara dal munoo. Man bi ma gisee sa tàppalappa yi lax rek ni mu mel rek, gisuma ci benn siddit bu traversé, laa xam ne non, say li nga yor baaxut. Lii moo tax sa jabar ji nobu la, day dem di seeti ñeneen. Bi nga accidenté gis nga ko, cigarette am la taal di tux, faalewu la, lijjantiwu la sax, xool la sax ndax yaa ngi existé. Lii moo tax Mame Ndiaye Savon génn ci yow, sa mën a duul, sa mën a yàqaate ak li ngay def. Bu tayee nga dem ci Eva Séduction waxal ko lu baax, encaissé ko, taxaw waxal Eva Séduction lu baax, bu subaa nga saaga ndey Eva Séduction ne du dara, dem ci Mame Ndiaye Savon mu sexal la 200 000, may la 100 000 wala may la téléphone, nga ne maam yaa fi gën, sa yaay ji jamaa la, sa yaay or la. Boo ñëwaatee bëgg a santage Mame Ndiaye, Mame Ndiaye téye loxoom, ngay saaga Mame Ndiaye Savon. Lii mooy Adamo. Moo tax ak Mame Ndiaye Savon nag Yàlla àtte na leen. Lii moo tax Mame Ndiaye Savon boo ko wooyee du jël, boo ko messager du tontu, génn say duul la def. Maam moom génn na ci yow. Sa njëkke loolu nag di nga ko mayoon Mame Ndiaye Savon, nee na ma, maam mooy wax ak man de, nee na ma sa njëkke loolu nga ko mayoon, dindi ko ba mu set wicc, nga xool keneen koo ko jox. Waaw, xanaa nga may ko sama jigéen Bamba Électron, borom climatiseur yi ak télévision yi. Moom wax dëgg Yàlla, moom nit ku baax la, xoolul ku bon ak ku baax, moom day jàppale te Yàlla tax. Mais Mame Ndiaye Savon mi ma xam, moom day jàpp du bàyyi, day jàpp du bàyyi moom. Waaw, sa njëkk li nga ko mayoon, takk jabar may ko njëkkee, moom xoolal keneen koo ko jox, moom pare na ci moom, njëkk li moom pare na ci moom. Waaw, génn na say day ba mu set wicc wicc wicc, pare na ci yow. Léegi nga xoolal keneen koo feneen foo jëm wala keneen koo waxal. Bu dee beneen jaaykatu diw wala jaaykat, demal ci ñoom. Te man jaaykat yi ci réew mi yëpp maîtriser naa leen. Am na ci jaaykat yoo xam ne duñ wax dëgg, ay duulkat nan. Dama leen a xam, maîtriser leen à mais lu la wax suba mu ngoon du dëgg. Mën na laa may 200 000 nag, mais dulee ëpp. Lu ma leen a xam, maanaam amuñu njëriñ, amuñu avancement. Waaw, dama leen a xam, maîtriser leen, comme ni yenn waykat yi melee ci réew mi, nga xam ne ay al toppe nan mën a dul, moo tax duñ avancé. Foo leen gis dañuy toppe. Dama leen a xam, ñooñu ñëpp dama leen a maîtriser à main laa leen téye. Billaahi, dama leen a téye à main, comme ni yenn influenceurs yi mënee duul, genre Kaliphone Sall gi, genre Rox yi. Ah, nga xam ne Rox nee na day porter plainte moom sëñ Bada Kéemaan. Maa ngi koy xaar. Waaw, maa ngi koy xaar, indil sa plainte mu gaaw dugg. Bu duggul nag baaluma la, parce que looluy dëgg. Mais musuma xam ne da nga am faiblesse, Rox. Musuma xam ne ndeke yow Rox da nga am faiblesse. Ndeke yow man li ma lay wax ndeke metti na la. Musuma xam loolu. Damaa jàppoon li may wax yëgoo ko, mettiwu la, parce que bu la mettiwutoon doo ne da ngay porter plainte. Boo amutoon faiblesse doo ne yow da ngay porter plainte, parce que mënoo di saaga ay nit ndey. Béti jabaru Baye Ndiaye fii la tas divorce bi, nga wax ci ay bal duula duula duul ba sa lëf li tooy di siital te sa yoon nekku ci. Xamoo biti ci Adama ak Awa, xamoo Baye Ndiaye ci Adama ak Awa. Boo leen wooyee téléphone du ñu jël. Béti du ñëw sa live. Te man Baye Ndiaye su ma ko woon léegi mu jël. Billaahi, su ma ko woon téléphone léegi mu jël, ne ma Mara du peuple, ma ne ko sëñ Bada Kéemaan maa ngi. Wallaahi la asim, lii laa séq ak Baye. Su ma ko woon téléphone léegi mu jël, ne ko Baye, mu naa ma ne ko ah, Wave bi daa xaw a daanu de. Mu ne ma waa baax na, coupé. Ma coupé, mu laal Wave bi. Lii de laa séq ak Baye Ndiaye. Wallaahi la asim, sama waay la, parce que man réew mi ñëpp xam na ne sëñ Bada Kéemaan du enregistré kenn. Man musuma enregistré mbindeef.
Foofu laa wuteeg Adamo. Moom day lay enregistré ak koo mën na doon, koo mën na doon laa la wax ci réew mi, bul jàpp ne Adamo du la enregistré. Ku dem ba enregistré Wally Ballago Seck, enregistré Amady, enregistré Mbaye Sy, enregistré Pascal, enregistré kii nu mu tuddati, Baye Sall, kooku bàyyi woo kenn. Enregistré Mame Ndiaye Savon, enregistré fi Ulita mi nga xam ne moo nekkoon ci Mame Ndiaye Savon, Adamo doon ko défendre, enregistré na ko. Enregistré Cheikh Yérim Seck men mu enregistré ko. Keneen koo doon jàpp ne Adamo sa xarit la wala yaa ngi koy may teraanga ba du la enregistré, yaa ngi nax sa bopp, ci fen wu nëbb nga nekk. Parce que bu dee teraanga, ñee ñoo la dàq jox teraanga. Bu dee teraanga, Malick Naar moo la dàq may xaalis, te Malick Naar Adamo enregistré na ko. Bu dee may xaalis, moo géete leen dàq may xaalis, te moo géet Adamo daf ko enregistré teg ko. Maanaam ñoo ñëpp ay nitu Adamo noonu doon ko defal teraanga, doon ko promouvoir, doon ko jàppale. Mais dafa xëy un bon jour rek, Matar Diop suba teel jox ko xaalis, Adamo xëy taf Wally Seck di ko saaga, naan ko man Wally nit la, may nit day may day ci douche bi, di ko saaga. Te boobu Wally mi ngi ci dëj. Ku ne xam na ne boobu Wally mi ngi ci dëj, parce que ndeysaan sunu mag ja moom, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ak sunu waajur, sunu yaay booy, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Jamono jooju la woon, jamono jooju la woon nga xam ne Wally tëggagul benn concert la Adamo génn di ko laay fal ci réew mi. Billaahi, kon kii amul xol, du nit ku baax. Kon ku jàpp ne yow Adamo sa xarit la wala nangam wala nangam da laa rus, billaahi yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk. Barke alxuraanu karim, amul nit. Adamo du nit ku baax. Man ma Kapo du nit ku baax. Billaahi, amul ku mu enregistré wul ci réew mi. Nday Ndaak teg na fi enregistrement am, Maam Bousso teg na fi enregistrement am, Eva Séduction bi muy tagg tey di ko jàppale, taf na ko fi di ko saaga ay ndey, te Eva xamut loolu bay bënn ay bëtam di jooy. Amul ku mu bàyyiwut ci réew mi laa la wax. Ku jàpp ne yow la àndal, moom li muy def teyu ko, wérut. Adamo wérut. Boo ko xoolee xam ne wérut, du nit ku baax. Wax naa leen ko, nee naa leen moo ki yaayam ñoo bokk benn baay. Adamo matul, du nit ku mat. Bu ngeen xoolee bët yi nii, ñaari bëtu xoolal càmmoñ la yor. Xool leen bët yi, maanaam ñaari bëtu càmmoñ la yor. Tànk yi tamit ñaari tànk càmmoñ la. Maanaam boo ko tegaloon dàll fi mu toll ñaari càmmoñ, bu ko solee day dem yoonam, du taxaw, day avancé. Xool leen bët yi bu baax, ñaari bëtu càmmoñ la. Man maay wax ak yéen de, man Mara du Peuple, ñaari bëtu càmmoñ la Adamo yor. Bu dee xam ngeen nit laay wax, man maay wax ak yéen, bu dee xam ngeen nit laay wax de, nii la kaa bi demee.